Yow du la neex, du neex Prospère, du neex bépp naafiq.
Wax ko rek.
Képp ku am xolub iñaan, du la neex.
Wax ko rek, man xamoo.
Képp koo xam ne néeg ngaa tiim nit rindi ko, du la neex. Képp koo xam ne néeg nga nit taxaw heure añ jot, nga xooñ sa xooñ ba mu kii, defar ba mu baax, yekk sa bool, jàpp sa bunt ne ko rat, te mu am ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi xiif war a lekk, nga tëj sa bunt, sam xel du dem ci ñoom. Ñooñu tey du ñu ànd ak man. Benn sëñ Touba, sëñ Saliou ban ko ne Touba yàqu naa ki saret, saret yi mbaam yeeg foo tourné nu dal sa oto, mënatoo dem fenn, ñi di taxan aw mat dem nañ sax ba saret yi ñoo roñ nit ñi di leen yóbbu muy moyen de locomotion. Sëñ bi nag lii jaadootul kat, ñii nañ leen génnee dëkk bii. Sëñ Saliou dafa ne lu leen neex, su leen neexee ngeen wax ko. Waaye leen de moom a ci jaaxal, ñoom ñoo sanc dëkk bi. Déggal benn mu ne ko ñoo sanc dëkk bi. Mu ne saret yii ñoom ñoo sanc Touba. Ñu ne mendicité, maanaam bu kenn tàllalati loxo.
76 736 66 66.
Ah, bu kenn tàllalati loxo.
Waaw.
Moonte dégg naa am na ñu fi am ay milliards de.
Ci tàllal loxo.
Déedéet, ñoo xam ne dégg naa sax milliard pour am ko dina jafe lool légalement.
Foo ko déggee?
Ci àdduna ak fu nekk dégg naa milliards yombut. Ba nu naan nit am na ci ay juróom-ñeent, ñii naan ay 10, ñii naan ay 10 ak lu topp ci réew mi. Dégg naa am ko légalement jafe na.
Dëgg la.
Ñu am ko légalement, ñu am ko illégalement, peu importe. Dama ne ay waay, la xew Kennedy gis naa ko. Wàcc naa jëm Colobane, jaar buntu Kennedy, gis naa mbaar yan fa samp ak yépp, gis naa ko.
Te d'accord nga ci?
Waaw.
Muy loo xam ne mënta nekk. Muy loo xam ne nanguwuma ne salte na salte goo xam ne ci bërëb boo xam ne doonoo ne le temple du savoir. Waaw, ci buntu école boo xam ne doon fay sàkku xam-xam. Nga dem a dem ba biir Colobane, ñu fay fay patente, di fa fay juuti, cantine bu nekk nu fay ko, mais tey mënatoo faa jaar. Am na escalier boo xam ne Mënoo faa accéder ba yéeg ci kaw ndax mbalit mu fees.
Doo fa jaar. Insalubrité.
Léegi ñooñu di fayu juuti yi ak patente yi ak kii yi, ñooñu lan mooy seen liggéey?
Ay perte.
Fayee ko juuti ak patate.
Dama la ne doo ma tontu. Ñooñu di fayeeku juuti yi, di fayeeku patente yi, di fayeeku lépp.
Ñoo war a gérer loolu.
Dama ne ñooñu lan mooy seen rôle ci réew mi? Lan moom nañu war a def ci réew mi?
War a gérer de, dama war a gérer.
Di fayeeku juuti, di fayeeku patente, te munoo jaar biir Colobane, munoo accéder ci tailleur yi ca kaw ndax mbalit mi tegaloo.
Mettre leen dans de bonnes conditions. Ci centre commercial bi, wax nga dëgg.
Nit ñi di feebar, di tëdd, di daanu opp, ñuy jaay fii ay boolu bulet, di def fii mburu ak ton, ubbi boolu ginaar daal di koy teg fii, weñ yi di jóg di dal ci kaw ginaar gi, ñu lay toppati di la sandwichel 100 ak 200.
Te fa ngay añee.
Ñam nga ci.
Et assemblée, lan mooy seen rôle ci assemblée boobu? Saagante ay ndey ak wàññante weex-weex ak xeex ak xuloo.
Jaaxle naa.
Loolu mooy rôle député ci am réew. Ñoo gën a salte ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk buntu Kennedy.
Wax nga dëgg de.
Barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim, ñoo gën a salte ñi nekk buntu Kennedy.
Merci père.
Kaay ñu dem Colobane ma woon la.
Dëgg la, d'accord naa foofu ak yow.
Lan ngay wax? Sàcc si ngay wax ne doonoo bari, ñii doonoo ñëw ci sous région bi nañ dëkk. Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk fond fin Sénégal, te foofu ci Sénégal la de. Amuñu làmp, amuñu ndox, amuñu teen. Su la jaan màttee da ngay dee, soo matoo su fekkente ne Yàlla andu ci da ngay dee. Ci diggante Bindo Fello ak Banda Fasé ak Ibel ak Salémata ak Cokkay ak Cànkoy, diggante boobu nan dëkk ne ba xa ñett, amuñu moyen de locomotion, amuñu teen, amuñu dara. Ba léegi ci teen na nii naan, duñu naanee robinet. Ñooñu soo dee xool di recenser, am na de ñu jóge ailleurs, waaye ñu ci bari foofu nañ jóge. Ils sont de chez nous te amuñu ay moyens. Ñu jël leen indi leen tey, ñu nekk fi di tàllal loxo, ngeen ne du fi amee. Ah, loolu ngeen bëgg a effacer.
C'est parce que yéen ngi seen véhicule climatisé.
Li père, li ngay wax ni tegoo ko fenn. Tegoo ko fenn.
C'est parce que yéen a ngi ci seen kër yoo xam ne.
Père, ñi ci bëri ñii nii, boo demee yow mii, bu ñu la yónni woon nga def reportage ak ñoom, du ñu wax ak yow ndax dégguñu wolof.
Waaw, Sénégal am na ñu déggul olof.
Ne père, bàyyi ma.
Sénégal am na ñu déggul olof.
Non, c'est-à-dire ce ne sont pas, c'est-à-dire benn maa ngi ñëw, c'est-à-dire ce ne sont pas des Sénégalais.
Ñoo xam ne c'est des Sénégalais ñoo xam ne ñi nga ginnaaw Sabodala ak Kéniéba. Kéniéba digganteem ak Sénégal ña nga fa.
Waaw.
Soo demee nu ma won leen ñoo xam ne dégguñu olof.
Waaw, wuy ma.
C'est des Sénégalais de, dégguñu olof.
Waaw, déglu ma, ma ni.
Waaw.
Xam nga sànq question boobu laa leen posé, ma ni leen.
Waaw.
Si on n'arrive pas à gérer les Sénégalais yu nekk fii, ba pare, ñu bëgg cee dolli leneen. Est-ce que non, defal naa, Defal naa.
dafa ñëw. Ku bëgg a dee di nga wékku.
Defal naa.
Fa nga nekk amoo loo lekk, doo daw.
Non, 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 suñ ci dollee leneen. Est-ce que non, est-ce qu'on va s'en sortir?
Doo daw nga wuti Dama ne am na ku ma wax ne soo demee ba États-Unis, ña ngay taxaw ci ay mbedd di sangu.
Yéen bëgg ngeen développement te bëggoo leen def li développé dëkk.
Est-ce que bëgg nga Sénégalais ya nekk Espagne ak Italie ak tey États-Unis, ñu xëy rek gurgur leen delloo si leen, bëgg nga ko?
Yan genre sénégalais ngay wax? Tu parles de quoi? Yow li ngay boole ak ñun li ñuy wax bokkul.
Waxal ak ñii waay yow.
Mais li ngeen di wax ak ñun ñii bokkul.
Dama ne waxal ak kii ak kii. Làkkuma pël, làkkuma anglais ni arabe. Olof laa wax.
Safia, ñu jógee Nicaragua.
Waaw, mais attendez, père, continue. Waaw, bàyyi leen ko mu jeexal temps de parole am bi, après ma ñëw ci yéen.
Mu ëlbatiku. Dégg naa ñi nekk assemblée, am na ci ñoo xam ne am nañu ay milliards. Te duñ la joxub yekk, duñ la may dara, duñ la jox dara. Xaalis boobu nga yaakaar ne suñ ko investiroon ci ñii gune yii.
Père, jëlal ki ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
76 736 66 66, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Retour bi boo ñu ci mënee jàppale ñu dégg bu baax, mais moom mi ngi ci ligne bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Allo.
Waaw, yaa ngi dégg bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, kontaan père, kontaan naa bu baax a baax, mais père, man d'accord ma si li nga wax de, père.
Su la neexee. Wuuteeg bëgg-bëgg moo tax marchandise su tubaab bi jar.
Waaw, nañ ko déglu.
Waaw, lan moo tax ma ne d'accord ma? Parce que xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñun yërmande moo ngi sonal. Dañoo bëri yërmande.
On est trop dans l'émotion.
Te waaw, dañu bëri yërmande, te yërmande baax na trop ba dëgg Yàlla. Ñun suñu xol moo ngi tooñ, suñu xol moo ngi tooñ. Mais xam nga Benoît sànq dafa benn ndax mu ne moom mu ne États-Unis tey boo demee dafa fekk dëkk bi dañoo nekk en règle, parce que fii bala ngaa dugg, man maa ngi France, France laa nekk di wootee. Xam nga fii France boo nekk, comme exemple suñu dëkk boo ñëwee fii rek dañuy def vérification, xam fi nga jógee, xam fi nga bokk, xam bala ngaa dëkk bi ba nga fay dugg dañuy def contrôle, xool sa xam fi nga jógee bu baax a baax. Mais Sénégal amul lool. Ñun suñu frontières yi dafa yomb a dugg. Sénégal da ngay gis koo xam day jógee Mali rek ne cabax ci biir. Xam nga loolu noonu contrôle amul si dëkk bi. Léegi nag ñii nekk si ñii di ñëw di ñal di yalwaan, toog ci lan si la ay yoon yoo xam ne nit ñi foofu la ñuy jaar. État bi dafa ko teg ko en place. Ah, yow nga ñëw toog, ngay gis kenn ki du jur ay sept doom, six doom, ñuy toog si mbedd mi nii di ñaan. Te bu fekkoon ñaani sax ñaani normal, mais xale yi dañuy ñëw ba si yow di la jàpp nii, di la xëcc.
Tafu la.
Di la jàpp, di la xëcc, di la sar pour nga may leen. Loolu man dund naa ko Sénégal, dund naa vacances.
Di la
Ma ñëw ba si benn xale ñëw jàpp ma di ma tiri, du ma bàyyi, di ma topp. Mais loolu noonu à la fin tu te dis que lii nii, lii du ñaan kase wala lii du yalwaan kase.
Waaw.
Donc je me dis que man d'accord ma ci kii nii tey jii nii tamit. État bi bu ñuy génn étranger yi si dëkk bi tamit.
May ko benn waaw.
Nañ buñ bàyyi côté bii comme ñu ñëw Dakar génn ñu nekk foofu noonu après, mais nañ génn tey jii boo demee Kër Massar, da ngay jéem.
Waaw, ma ne.
Si Yàlla sax mooy rond-point Kër Massar, mooy si kii pont bi da ngay yéem.
Waaw.
Dëgg la, il a raison. Ñu Ñu
Ba dégg nga, déggal. Dama koy laaj léegi, loo yaakaar ne mooy saafara loolu?
Papa, dem na laa la wax nga naan ma xaaral. 76 736 66.
Yow loo yaakaar ne mooy saafara loolu?
C'est pas parce que Sénégalais yi ñu ngi koy def à l'extérieur que c'est quelque chose à reproduire.
Loo yaakaar ne mooy saafara loolu?
Gis nga lu bon ak boo foo mënti dem ak foo mënti nekk, mënul jógee nekk lu bon.
Mais lu bon, c'est dû à quoi?
Mais quand je dis lu bon, mooy lu ñuy tere fenn que nga defee ko fii, nga defee ko feneen, mënoo leen wax ba mu baax.
Waaw, moom laa la wax, dama ne c'est dû à quoi?
Fabi, ñu ngi lay déglu.
Lan la, c'est dû à quoi?
76 736 66 66.
Lan moo ko indi, Benoît? Lan moo ko indi? Lan moo ko sabab? Sophia, wax ma lu lan moo sabab yelwaan ak ñaan.
Waaw, mais ñàkk.
Ah.
Ñàkk moo fa
Ñàkk, waay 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 la tamit.
Waaw.
Ñàkk moo ko.
Waaw.
Dama ne Ku ne kaw la bëgg a dem, wante suuf mënta ñàkk.
Mais bien sûr.
Am na ñoo xam ne Allah kulli Yàlla doon yi tàllal loxo.
Mais bien sûr.
Am na ñoo xam ne tey Yàlla daf leen a nàkkal, am ñoo xam ne Yàlla da leen a cofal, am ñu Yàlla compal, am ñu Yàlla bandil. ubbil leen bunt yi.
Dara, dëgg la.
Ah, ñu taxaw daat ne maanaam ki nga xam ne yorul dooleem dafa néew, munul boppam, ñi nga xam ne doonoo am bëggi jël di tibb ndijoor ak càmmoñ, tourné leen la doo, ñu ne nañ leen génne dëkk bi, ñoo ñooy wax de.
Mais c'est son point de vue, dañ ko koy nangul parce qu'on est dans un débat, on est dans un débat, ku ci nekk ak li nga bëgg a défendre. Léegi nag Fabi, ñu bàyyi la ak parole bi.
ëpp xam-xam ni.
Je pense que on était censé juste en parler pour 5 minutes, mais c'est un débat assez intéressant.
Ah déet, li ko Wax a nekkul.
Aïcha.
Du coup, moi, le point où je voulais en venir, je voulais que chacun d'entre nous ñu dellu des.